Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Ngeen jëf ami internet bi yëpp, amati nañu mbégte ak contentement comme ni ñu ko defee saa su ne, Duudu ak Buur Géwël. Mbokk yi, comme ni ko tàmm di defee rek, xanaa di ñaanal aji dawlu yi, Yàlla borom daal xare leen àjjana, nekk si hôpital yi, Yàlla borom bi fëgg seen bopp ñu jóg, Yàlla may leen ñu génn, ñu nekk bitim réew, borom bi may leen jàmm ñu seen njaboot yi. Sénégal di ñaanal ñëpp jàmm. Mais dafa am lu xew loo xamante ni taxaw na ci diggante Balla Gaye 2 ak Siteu, ñu war ko waxtaane, Duudu ak Buur Géwël. Alaaji Ngàtt Wata, dama koy bàyyi mu nuyoo rek, di la nuyu, di la ziar, di la ndokkeel, bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan.
Jërëjëf Doudou, dañuy sant Yàlla rek, di julli ci alayhi salaatu wasalaam, di wax rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Di ñaan Yàlla ci Yàlla sot ci réew mi jàmm. Doudou, ñu ñaanal rek suñu wajuru jigéen fa mu tëdd, Yàlla na ko fa yërmande suñu borom fekk, moom ak ku ko fekk ak ko fekk, Yàlla na ko Yàlla dajaleeg soppam ba Seydi Boubacar Sy radiyallahu taala. Sunu baay bi fi nekk ak sunu tànt, Yàlla bàyyi leen fi te sàmm leen te wëral leen, bàyyi fi doom, bàyyi yeeg soxna yeeg njaboot yëpp. Waaye ñuy feddali suñu yaakaar, di yeesalaat suñu njëbbal ci suñu bunt ci Cheikhul Khadim bi Mawlana Cheikh Ibrahima Mbacké ibn Sëriñ Mbacké Madina. Ko ñaan sama borom defal ko ridan barakatan wa rahmatan fi barakat Cheikhul Khadim. Ci Cheikh Madina mi nga xam ne tey moo toog jotaay borom Madina, ñu di ko ñaanal Yàlla, jotaay bi Yàlla sax, bu saxee Yàlla na yàgg, bu yàgg Yàlla na ci wér topp. Di ñaan borom ci maqaamam ak yërmandeem ak kersa gi sama borom am ci moom, bu rus ko moom Sëriñ Mbacké Madina, Yàlla nañu ko rusal Sëriñ Cheikh ba bàyyi ko fi. Ñuy ndokkee rek doomi Cheikh Mouhamadou Moustapha, borom jotaay bu taaru, borom jotaay bu rafet, borom jotaay bu riche, boole kook noppi ak pat ak joxe ak jaamu Yàlla ak digle lu baax ak tere lu bon, Cheikh Amadou Mokhtar ibn Cheikh Mouhamadou Moustapha. Di ñaan Yàlla na ko Yàlla bàyyi ci kanam njabootu Guy Mbind ak Daaru Xudoos. Waaye du ndokkee rek suñu góor gi, góor gi ne woon billahi kalima daal bu yaa Cheikh Mouhamadou Mountakha ibn Cheikh Mouhamadou Bachir. Ñu di ko ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko fi, ci Yàlla dooleel ko ci yéene ju rëy ji mu am ci islam, am ko ci réew mi, am ko ci diine ji. Damay wax ni c'est le khalife de l'espoir. Di wax rek ni ñun murid bi moom rek la ñuy déglu, moom rek lañu kunt, doy nañu dong ci digle ak tere. Cheikh Mouhamadou Mountakha rek la murid bi déglu, dégluwuñu keneen ak koo mën a am ak grade boo mën a am, sëriñ bi rek la ñuy déglu. Bu ndigalam xase bu jóg, leneen leneen amu ci, xalaat amu ci, foogoon naa ko, nii laa ko gisee, nii lay demee, amu ci. Ndigalam rek la ñuy jëfe. Di ñaanal sëriñ Modou Menda nga xam ne tey moo toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall, ci ànd bu rafet, ànd bu riche, ànd bu loyal, ànd bu loyauté bi mu ànd ak sëriñ bi. Ñu di ko ñaanal Yàlla doole ko ak Cheikh Sip ak Thione Mouride. Waaye di ziar doomu Cheikhul Qawmi Seydou Boubacar Sy, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko fi moom ak rakkam, Yàlla defal ko wér moom sëriñ bi. Waaye di ndokkeel doomu Mawlana Cheikhul Islam, Cheikh Mawlana Cheikh Mamadou Mahi ak i rakkam, bàyyi wu kenn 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 duuru. Di ziar njabootu waa Cheikh Oumar Fouti, di ziar Khalifa Cheikh Mamadou Bachir, di ziar waa kër Seydina Limaamu Laay Cheikh Amadou Muxtaar mi nga xamante ne que tey moo toog jotaay Seydina Limaamu Laay, di ko ziar moom ak i rakkam, kii Momadou Lamine Laay, Imam Makhtar, Maam Libaas, bàyyiwuñu kenn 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 duudu. Ñu ngi ziar waa Jaamal, di ziar waa Léona Niassène, waa Thiénaba, waa Pire, di ziar waa Chevêque Dakar, di ziar réew mi yëpp, ndax loolu mënta ñàkk.
Wallaay mënta ñàkk. Ñenn ñi ne nañu man nuyoo buur daf may daane.
Waaw, mënta ñàkk.
Waaye nuyoo buur day jël 4 minutes ak Duudu seen nuyoo.
Mënta ñàkk.
Mais am na solo nuyoo boobu noonu. Loolu mooy nuyoo Sénégal la. Am na solo, mais buur, ñu dugg ci li nga xamante ni moo di waxtaan bi. Balla Gaye 2 Siteu taxaw na. Am na ñu foogoon ni Balla Gaye 2 Modou Xarañ Lo moo waroon a taxaw. Waaye gis nga fi ko waa Alburax ñëwaatee. Waaye démb junñu woon nga ñu ko. Nee nga ñu woon ni Balla Gaye am na adversaire fii ak vendredi. Au plus tard dinañ xam adversaire am.
Xam nga du dañuy wax félicitation à Alburax.
Di wax félicitation à Abdou Aziz Ali Ndiaye, di wax félicitation à Paye Ali Ndiaye. Ginnaaw bi ñu félicité démb suñu frère Makan Mbengue ci journée bu rëy riche bi nga xamante ne que def na ko démb. C'est un homme de défi, il est le fils de King, donc kenn mënu ci dara. Journée bi rëy na, neex na, riche na, ñu di ko xaar moom it la 4 avril. Waaye Alburax defati seen man mooy ñëw fële ci diggante Siteu. Siteu mbër mu neex a conseiller lu dul Siteu mbër mu am staff bu baax la. Dañu dajee pencum làmb tourné ba pare, ñu taxaw di waxtaan man ak moom tête à tête, di waxtaan ci combat ak Balla Gaye 2. Ma ne ko demal nga jël combat, parce que soo ko jëlulee bu leneen xewee tu seras le perdant. Demal nga jëli ko parce que tu es jeune, mooy que am nga opportunité jël lii, jël lee, jël lële. Parce que bu ñu fàttali du làmb Siteu, làmbam dafa ubbeeku tudd Siteu, ay bokkam dañu ko wuy si. Ah, maa ngi wax de, ay bokkam dañu ko wuy si. Siteu dafa def li tubaab di tuddee retour au bercail, mooy séeréer si li ñu doon jeex après la règne de Yaxya Diop Yékini, dañ ko gis ci Siteu. Siteu espoir la ci séeréer si. Donc séeréer si neex neex naqari, ils n'ont pas le choix, dañuy soutenir Siteu bec et ongle, ci zaahir ak ci baat, lu ñu man ak lu ñu mënul. Doudou, Siteu dafa montrer adduna bi yëpp la face cachée de son village. Siteu dafa wane dëkk ba nu mu tudd sax, dëkku séeréer yi nu mu tudd, dimbali ma, kii Jonwaar. Siteu wane waat na Jonwaar, donc ay bokkam dañuy taxaw. Donc il a bien saisi li ñu ko waxoon. Loolu mooy wane ne sportif la, xale bu am ambition la. Des fois man la Siteu day jouer le rôle d'un maître de jeu. Ne woon Abdou Aziz Ndiaye xaar ma are xaar mbay ma jàng, xaar na ko fa nag, fekk na ko fa, waaye kaar bu mu dugg nag fekk ko fa Simba. Duudu, wallahi Siteu ngi soog a combat. Booy boo waa jàmm gën waaj de, ñoom Mbay Wadd ak ñoom Fobé, ñoom grand-père Pimpi, ñoom Dogo, ñoom Max Mbargane, nañu waaj ndax lii du jàmm de. Balla Gaye de laay daja, du jàmm. Jàmm jeex na. Siteu lu mu wax Balla Gaye de ci signature de contrat dina ko fa dégg. Lu mu bax ci face to face Balla Gaye de dina ko ñeer. Balla Gaye de ci mbër yi gën a con la bokk, te du nangu nag benn xale di ko man mën a war a yéeg ci kaw, déedéet. Te Doudou, Modou Lo a intérêt jël avance su Balla Gaye, sinon mooy perte. Doudou, le combat Siteu Balla Gaye 2 serait le combat le plus médiatisé de l'année, ndax ni ñaari mbër yi bindoo la, kenn ci ñoom daw ci aleya, kenn ci ñoom daw ci yoole. Bu ñu dajee dañuy jëflante, dañuy wax, dañuy jëflante. Mais Siteu nag xanaa nag bii nag ça serait l'occasion de wël bi gàng nag. Bii amul sama yaay nee na man jàmbaar laa, bii amul non maay roi bi maa ko def nii. Bii wël bi gang la ñu bëgg a gis su ma ne. Mais ak lu mën a am na Balla Gaye de xam ni mu ngi jëflante xale boo xam ne làmbam dafa ubbeeku. Xaw ma est-ce que ñu ngi may saisir ou pas. Siteu dafa gën a am doole, macha Allah, dafa gën a am jàppale, macha Allah, te dafa gën a am fit. Li ko desee la war a concrétiser ci làmb ji mooy jël ses responsabilités, parce que Siteu bu échecgee contre Balla Gaye 2, quel que soit nu mu mën a échecgee rek, làmb dana ko jam.
Moo tax ma ne ko yalmin bi bii du yooyu, déedéet. Non, bii du yooyu, bi Omar Sakho la, Balla Gaye 2 yooyu de.
Mais Bour, si Balla Gaye 2 du yooyu noonu, mais tey ni Siteu abordé li nga xamante ni moo di combat am ak Modou Xarañ Lo, stratégie bi mu indi moom ak Balla Gaye dafa war a yokk stratégie am.
Su ko fa indee, àdduna bakku.
Ndax la?
Ah, mais waratu ko Doudou. Munoo ñëw contre Lac de Guiers indi même stratégie, ñëw contre Modou Lo même indi même stratégie, ba pare ne yaa daan. Bii nag dafa war a yeewi askan wi nag, dafa war a yeewi waa jàmm gën yeewi. Bii du combat bu ñu lijjanti stratégie bi, combat jëflante la, parce que Balla Gaye de ku jàkkaarloog moom da ngay di nga jëflante, mu lay neex ak mu lay naxari. Bii du yooyu.
Mais bu fii Siteu yegg Modou Xarañ Lo, Sénégal 90% yi yaakaaruñu ko woon. Jàppoon ni tamit war na mën a yegg foofu noonu Balla Gaye.
Balla Gaye 2, c'est Balla Gaye 2. Il est le roi des arènes à l'âge de 26 ans. Daal ñi fi man te Siteu li ko gën a naqari ci àddinaam, ba ma ko laajee kër dama bul ma ko waxti, ba ma ko waxti naa la dóor.
Voilà.
Dama ne ko Balla Gaye de daa jàpp seen nijaay ji ngay bàkkoo ak di ko tiitaroo te Yaxya Jóob Yékini jàpp ko ba daal. Te Siteu guddi yi mu toll, Yaxya Jóob est son mentor. Yaxya Jóob mooy sëriñam, mooy maître am ci li muy def ci làmb. Donc jàpp na ni la amoon ci diggante Yaxya Jóob ak Yékini, moom Siteu est le seul doomu séeréer boo xam ne war na koo mën a faj.
Yaxya Jóob Yékini ak Balla Gaye.
Waaw, Siteu jàpp na ni Doudou séeréer si ñoo ne woon ina okino bokk.
Ah.
Ina okino bokk nit mbokkam, te jàpp na ni dafa war a fayul Yaxya Jóob Yékini. Beneen bi ci des, dafa am benn compte personnel bi muy régler ak Lay Njaay Njaay. Lay Njaay Njaay am benn compte personnel bu ñuy régler ak Siteu, mooy Siteu dafa leen manqué woon le respect, yàq leen lu mel ni xame. Duudu combat bi fii ba juillet, ruq buy sedd ci combat bi amul. Mën a jàkkaarloo Tapha Tine bërki dem mooy Njaay def ko ni nga koy def te dara xew. Est-ce que la Boy Niang amoon ci Balla Gaye 2, Siteu dina ko am? Waaye Balla Gaye 2 amul droit aborder Siteu par xeeb ko, déedéet. Yàlla mbin bi màgg na.
Loolu laa bëgg a dégg.
Tuddatul sax yàlla mbin bi, yàlla saxle laa ko tuddee.
Yàlla sax.
Yàlla saxle du bu nekkatul borom kër gi, borom dëkk bi la. Du ma waxaat ko. Siteu làmbam dafa ubbeeku. Balla Gaye dina xam ne que mu ngi disputé combat bi gën a difficile de sa carrière, ndax ki mu dajal xale la. Li tax combat bi gën a difficile ci moom mooy rakkam Sa Thiès dafa jàppoon Siteu duma daal. Est-ce que fu Saliou ñëw jàll dem, Balla Gaye 2 war na fa ñëw échec? Dafay xaw a gauche. Waaye Siteu na xam ne chinois yëpp waaj, Balla Gaye 2 na xam ne tarkindaa yëpp waaj. Donc Siteu bu mu commettre yenn erreur yi mu commettre woon ci diggante mu Modou Lo, parce que Balla Gaye 2 moo ëpp vivacité, moo gën a agressif, te bëri bi moo gën a xóot. Siteu nag ñu di ko ñaan solennellement, amul stratégie, na ñëw taxaw jëflante ak Balla Gaye 2. Amul dooma laal, amul dooma jàpp, amul dooma laal, amul dooma jàpp de. La mu waxoon daal am na. Xaar leen ma are xaar may ma jaaga. Balla Gaye 2 taxaw na are xaar may ma jaaga, xaar ko.
Dajale.
Yàlla def na tey daje nañu. Kon yalmin bi li mu doon woote ci combat bii la war a leeree, ndax ki muy daje, il est le meilleur de sa génération, doomi Double Less la. Modou Lo mi jàkk jëflanteeg Siteu bërki dem te Siteu amu ca lu bari. Balla Gaye 2 mi ko daan ñaari yoon lay daje.
Ok, am na solo.
Mais buur, waxtu bi rek balaa moo jeex, ñëpp jàppoon nañ ni Balla Gaye 2 Modou Xarañ Lo war na mën a taxaw. Tey mooy li ñu waxtaanee démb rek, structure bu si nekk da ngay bëgg jël sa
Maa la wax lii, bul sori. Balla Gaye 2 Modou Lo sera ficelé par Albourakh pour le mois de novembre. Man maa la wax lii.
Mais est-ce que Jàmbaar Production dinañ ko nangu?
Li ci Albourakh di fay, koo ci mën a fay? Jàkk jaa ngi noonu ko mun noddal.
Mais waxuñu woon Omar Sow tëgg na ko.
Déedéet, Jamaïcain dafa ni jox na avance 50 millions Modou Xarañ Lo. Mais li ci Albourakh mën a fay ci ñaari ko, cachet bi Modou Lo mën a am par le biais de Albourakh, mënu ko amee ci beneen structure bu Albourakh. Modou Lo bëgg na jàppale Jam Production, bëgg na jàppale Jàmbaar Production, mais est-ce que cachet bi Modou Lo soxla ci combat boobu, cachet de 200 millions ou bien plus de 200 millions, est-ce que structure yooyu pare nañu pour débourser ko pour le compte de Modou Lo? C'est ça, loolu mooy wax ji. Doudou, ah sang bi siyaar naa la. Noonu la demee. Làmb ji nappante la rek ak ëppante doole. Luy jaay la, da nga ñëw fay 10 dërëm, sa morom ñëw fay 100 francs, kee ñëw fay 200. Modou Lo bu signé wul ak Albourakh, il sera le perdant. Su bëreewul ak Balla Gaye 2, il sera le perdant. Kuy bëre?
Digganteem ak Sa Thiès.
Est-ce que cachet bi mu war a am ci diggante ak Balla Gaye mën na ko am diggante ak Sa Thiès?
Déedéet.
Xëy na nag par principe, su fekkee ne la mu waxoon mu ngi ci ba tey, mu bëree, c'est l'occasion et l'opportunité de bëree ak Sa Thiès.
Ba Tapha Tine.
Waa mbaa Tapha Tine. Te gëm naa ni que su fi bàyyee Balla Gaye 2, plan aawam mooy digganteem ak Sa Thiès. Mais ba jusqu'à présent, man Bour Gueweul Mbaye alias Rajim, man Bour Gueweul Mbaye alias Cukkuli, li ma gëm te gëm ko, je reste sur ma position, mooy que gëm naa ne que le combat Modou Lo Balla Gaye 2 sera ficelé par Albourakh pour le moment. Ba mu am changement dernier.
Ok, jërëjëf mbokk yi, loolu lañ leen indiloon. Looy tàggoo?
Waaw, di jox gars yi ne leen coow li ubbi na.
Ubbeeku na baal bi.
Di woo sama mbokk malfaiteur yëpp, di ci jiital nag seen président alias Iblis ma ca néegi France, Fadam Tout.
Tout.
Wadd ak Malamine. Waaw, bàyyi Amina chéri maam Sey, maa ngi koy woo. Di woo ci saytaane yi, di ci woo Bakary Sakho, moom jarbaatu rajim la, saytaane la, bokk na ci coow li. Di ci woo def bu làmb diaspora, di saytaane na lay bokk na, dinañ dugg ci coow li. Di ci woo docteur Gilles, ci saytaane nay la bokk, na dugg. Di ci woo Baye Naar, di ci woo Aydara, di ci woo Dame fils de Mengen, ah, di ci woo gars yi yëpp. Ña leen nag làmb ji ubbi na. Mamadou Mbaye alias Poobar, coow li ubbi na, na seytaane yëpp nag dugg def seen liggéey. Kuy wut coow ak lu rëbëjoo ak loo mën a ëffalee ak loo mën a rumalee Balla Gaye 2 Siteu ko ci bay te loolu dans quelques heures dinañ ci xam dara. Coow li dina mel ni tukk sa bënn sànni bis buñ jàkkaarloo ñoom ñaar bu communiqué, ragal naa ne ye bool yu bëri dana tuur. Siteu dafa réew te Balla Gaye dina ko maa la gën a réew. Siteu dina ñëw ne waaye yow laay waxale yow ah.
Balla Gaye.
Xool ma.
Balla ne ko lan barki.
Balla ne ko barki Serigne Bassirou Bara, boo xeexee mu duma la, boo bëri ma tax Doudou. Ay waay waay waay, yàlla na seytaane xew doolu tuf tuf. Doudou jarbaatu Iblis, seytaane bu ndaw bi, seytaane aluminium bi ni la ko min koo tuddee, ak seytaane or bi, ah, alaaji Fadam, seytaane jamaa bi, seytaane yëpp fi mel ni jóg nañu fas yéene jàmm ñaari booy yi, safal leen fii ba si leen ñu gunge leen di ruman maam Pimpi na jógal ci am na liggéey.
Ba mi ngi nelaw.
Waaw, mais nag bi yoon nan na nekk.
Waaw, Pimpi noonu.
Mag du saar.
Waaw.
Pimpi kilifa li ko naqari xam nañ ko, amul cabar.
La moo naqari Pimpi nga ne?
Amul cabar.
Buur nag sa combat ak Pimpi, waa Alburax ñu ngi ko doon dox.
Pimpi de, bi ma gisee barki démb mu naan day show karaara, Pimpi mel ni Liiru picc bu ñu feeree.
ak rekile yi.
Non, Pimpi yow Man lay tëkkaleeg boppam.
Pimpi ngay wax. Buur naa xam lay wax ci.
Man dooru Pimpi bi maam Pimpi bi mu soowee kanaara, xaw ma marché kanaara la xaw ma soow kanaara. Pimpi mel ni picc buy waaj a jël envol te mënta naaw, xaw ma picc bu ñu feere. Pimpi ne mbaa yaa ngi ci jàmm? Wala kay la de, bu dëgër bi la de, bii bu dof bi la. Lu leer laa lay wax.
Am na solo di ziyaaraat mbokk yi nga xamante ne ñooñu doon bàyyi xel rek, di leen nuyu, di leen ñaanal jàmm ci at bu bees bi nga xamante ni moom la ñu génn. Di ñaanal aji dawlu yi, Yàlla yërëm leen te xare leen àjjana. Ñi nekk si hôpital yi, Yàlla borom bi fëgg seen bopp ñu jug. Waaye ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla may leen ñu génn. Ñi nekk bitim réew, borom bi may leen ñu am seen njaboot yi. Ziar Sénégal di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ni nag entente sportive bu Grand Yoff bi keroog joué nañu, macha Allah, ñoo dóor 1-0. Ñoo ngi war a joué waat nag dimanche, di si woo zone 7B yi, entente sportive de Grand Yoff bi yëpp. Di ziar ki nga xamante ni mooy ki jiite ndodd boobu di Ibrahima Darame. Ñoo ngi lay ñaanal bonne continuation, Darame, sa xarit bi.
Waaw, suma xarit, on a fait notre jeunesse ensemble. Moom it di ko am courage vraiment, li mu daj ci équipe bi tey, bu ko neexoon def ko ci boppam wala ci njabootam. Donc bëgg Grand Yoff ak fonk Grand Yoff ak fonk doomu Grand Yoff moo ko tax a jóg. Frère am yëpp a ngi bitim réew, bu ko neexoon dem fekk leen. Donc mon ami, ñu ngi lay ñaanal une très bonne réussite.
Bonne continuation équipe bi, ñu ngi leen di ñaanal bu baax. Duudu seen xarit, seen soppe, Baye Collé Série Sofia moo nekkoon ci antenne bi ak Bour Gueweul. Jërë ngeen jëf.